Mais bu ma ñëwee ba tey yaa ngi si piano tuuti nga wax ak man.
Sinon.
Ça va.
Non, yaa ngi si jàmm quoi.
Je vais bien.
Alhamdulilah. De xam nga ni tey ça fait l'occasion ñu am benn point bu ndaw bu ñu waxtaanee. Dëgg la, maa ngi jégalu ndax ba nga ñëwee la yaa ngi ci, maa ngi ci piano di job quoi. Mais dafa am loo xamante ni bébé, il faut ñu waxtaan ci man ak yow. Ndax sama diggante yow yàgg na tellement tellement benn saa mootuma ko xayma quoi vraiment. Sama diggante yow daal laa bëgg léegi mu jeex quoi, ñu daganal ko ko doon sama soxna une bonne fois mu jeex.
Waaw mais bee xam nga loolu man bañu ma ko. Su ma sañoon tey doon sa jabar, mais tey mariage c'est un projet boo xam ne c'est à vie. Bala nga si dugg il faut nga def ndànk, du ñu ñëw rek dugg si. Man bëgg naa su ma lay sëy ma sëy la à vie. Donc jarul yàkkamti, nan def ndànk rek.
Bébé, loolu gënuma ko xam quoi, c'est à vie moo tax mu proposé la pour takk la nga nekk sama soxna quoi. Mais kañ ba kañ chaque jour nañ xaar nañ toog nañ ni. Léegi mënuma comprendre.
Mais wuyu ma Wuyu ma, man yow laa bëgg. Yaa ngi dégg, kon doo yàkkamti. Mais man maa ko ñaan bul yàkkamti, defal ndànk. Man damaa bëgg su ma lay sëy ma sëy la vie.
Ba nii quoi.
Waaw mais jàpp ci ah gisoo tay da nga gën a jantal. Ñaan la jàpp la xam nga Gis nga.
jeexul quoi ah. Waaw loolu dëgg la, mais ba kañ tamit.
Dootul yàgg.
Ñaata weer?
Bientôt.
Xam naa ne xàmmee wala.
Si mais kanam gi am na lu ma jox. Du Tafa. Dama laa gën a gis.
Pour man fàtte nga ko yàgg si.
Waa gis nga de naka mu. Ça va.
Ça va, yaa ngi cool. Yaa mel nii.
Maa ngi nii, kañ nga ñëw?
Maa ngi ñëw barki démb.
Foofu neex na si yow de, yaa ngi leer nañ.
Non man kay damay wax ma ne yow est-ce que yow yaa ngi woon fii Sénégal?
Bañaa ne maa ngi fii Sénégal nii.
Yaa ngi woon Sénégal fii?
Waaw. Xeer yi maa ngi fii Sénégal.
Yeah. War nañu waxtaan de.
Ah.
Ouais.
Ah si la noonu.
Non war nañu waxtaan man ak yow. Foog nga jox ma sa numéro. Pour mën a yow ñu waxtaan.
Waaw d'accord, am problème.
Su ko defee mën a yow après. Ñu déggante mën na nekk.
Mën na nekk.
Waaw jël numéro bi.
D'accord.
Parce que yow damay yàkkamti pour waxtaan ak yow. Dëgg yow wóorul.
Ok.
Yaa na mer rek.
Mu fa naka mu yëpp lépp jàmm daal.
Waaye ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax a baax a baax. Xale màgg na waaye. Ay xaaral ma bind lu ma neex.
Waaw d'accord, yaay choisir. Waaw.
Yow di ngeen déggante.
Waaw d'accord, inchallah.
Allez ciao, bisous.
Ok merci.
Ok.
C'est vrai, mais Ousse.
Sama na nga def nag.
Namu naa la.
Gëj naa laa gis.
Ay fils maa ngi lay rappelé tey après ci kanam tuuti Dakar moo doon ko.
Mais naka yi tey nag.
Mais booy namu naa la génn.
Maa la raw, maa la raw.
Ci loo nekk.
Sant sant bu Alhamdulilah, alhamdulilah.
Yaa am jàmm bu baax. Mais temps yi mooy loolu nu mu demee nii gars.
Waaye gis nga de xëy tëdd daa ko jóg rek sama waay.
Kon yaa ngi ci yooyu ba léegi quoi.
Dëkk bi lu fi am.
Ah.
Dëkk bi lu fi am dara amu fi.
Mais c'est vrai wax nga dëgg nag. Ndax int bi dëkk bi dafa dëgër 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 ba tellement que mënoo comprendre.
Mais gis
Xool déjà man maa ngi ci musique bi ba léegi mën ma gis kenn ku ma jàppale. Ah te ci laa fas yéene jot sama famille.
Sama waay yow loolu nga xam ñun ñi xam ne dañoo demandé financement yi ba sonn mënuñoo am dara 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 mënuñu ko am.
Mais en tout cas daal suñu mag ñi ñoo ngi ñuy seetaan quoi ndax ñun ay jeunes lañu. Ñun ñoo yori réew mi ëllëg.
Da nga naan suñu kilifa yi ñuy jiite.
Mais man ñu toog Man ñu toog nii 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 sans dara ah.
Nu ñuy def.
Ah xam naa leen benn solution moo am de.
Waaw.
Xam naa temps maa ngi dégg ñu naan mbëkk mi mbëkk mi mais man bu am licence naa ci dugg de.
Non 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 nag booy nag xool foofu moom du ma ci ànd ak yow.
Ah non booy tamit.
Non non non, tout sauf ça. Dem ci mbëkk mi moom ànduma ci moom.
Ah mais solution moo fi des.
Mais booy xoolal non yàlla baax na incha allah après dinañ xoolaat beneen affaire bi.
Ah waaw baax na kon amul Nekk si jàmm rek.
Mais yàlla baax na. Mais nekk ci loolu de.
Amul benn.
Damaa bëggoon ñu waxtaan. Tëdd bi ak jóg bi laa bëgg mu dagg. Fu ñaari nit taxaw nga ñëw ñetteel leen fu baraada ak furno tegu. Na yaa ngi fa. Papis yow di nga xalaat. Ana Lamine, ana Babacar, ana Ousmane, ñooñu ñëpp dem nañu. Te Papis man yaay sama wéeruwaay, bëgg naa am ci oto yu baax yi, Ci kër yu rafet yi, bëgg naa dem Màkka. Léegi nag li ma bëgg nga ko xool, xaw ma ci kaw ngay aw, xaw ma ci suuf, xaw ma ci gaal yi. Sama takkaay yi as néew su ma amoon fii yëpp jaay naa leen. Sama natt yi teggi naa ko, boole naa ko si. Soo paree rek pare naa.
Yaay, lu jot yomb, loolu dafa jotagul rek yaay boy. Yow xam nga ni man bëgg naa laa teral, te yow man su ma lee naa la teral war nga ko gëm.
Man de maa ngi lay déglu. Sa morom yëpp dem nañ, te ku si dem def 6 weer commencé yóbbante say waajur. Tëdd beeg nalaw bi nag sonn naa si.
Waaw, baax na yaay, dégg naa naa ci xalaat.